Ñu yóbbu ko restaurant, utal ko lekk yu gën a cher, naan yi gën a cher. Loolu yëpp pour mujj ci lal bi la. Ñeenti qualité ci góor yoo xam ne dafay dépasser jigéen. Ñeenti qualité yooyu, même su fekkee ne ku jigéen ki daf lay bàyyi, day dellu siwaat. Dina metti lool pour ku jigéen ki bàyyi la dem yoonam, waaye même su demee sax day dellu siwaat. Loolu nag laa leen di jàngal tey jii pour ngeen comprendre ko. Su la wóoree ni dangay traverser samay vidéo, comme d'habitude, bu ko xool. Première qualité mooy góor gi nga xam ne dafay rey rëyu jigéen, muy góor goo xam ne dafay rey fitu jigéen. Bàyyi leen ma expliquer leen, ndax ci journée bi jigéen dina dajeek góor ñu bari. Góor ñooñu ñëpp nag même chose la ñuy wax: ma chérie, danga rafet, dama la sopp ndax danga taaru, sa dagga baax, say cheveux, ah xees, man daal lu mel ni yow lay wër. Loolu la góor ñi di faral di wax, surtout nag bu jigéen rafetul. Lu ne lañ lay waxal ci lu baax. Ndaw soosu nag dina xam ne góor ñooñu ñëpp foo kese mu leen fi indi. Waaye góor gi nga xam ne dafay rey fitu jigéen, kooku mooy taxaw wax ko dëgg gi, mooy taxaw ne la: ah soxna si, amuloo taat comme yeneen jigéen ñi, xeesoo comme ñi ci des, sa forme rafetul comme yenn ci jigéen ñi, waaye dama lay jege pour xool ba xam ndax war nañu mën a ànd ñun ñaar. Du saaga ko jigéen ki de, mais da koy wax liy dëgg. Ndaw soosu dina ñibbi këram de, du xalaat ñi ko toppoon naan ko dangaa rafet, sa forme dafa rafet. Déedéet, ki muy xalaat mooy ki ko ne ko, ki ko wax dëgg gi, xamal ko ne ko dangaa ñaaw, rafetoo comme ñenn ñu rafet ñi, waaye damay ànd ak yow pour ñu xool. Góor guy def noonu, ku jigéen ki day nangu ànd ak moom, ndax danaan góor gi góor gu jub la, day xam ne doo tricher, te it danaan ak sama avenir xam naa ni ku mën a def ak yow laay doon. Ñi ci des ñëpp, yeneen góor yi mën nañ ko yónnee ay cadeau, def lu ne, waaye góor gi nga xam ne mooy wax katu dëgg, kooku du yónnee dara. Bu góor ñenn ñi di indi ay cadeau, waaye góor gi nga xamante ni moo koy wax dëgg, da koy xamal ne ko xaalis bi ngay jot danga ko war a mérité. Ba tax na góor gi nga xam ne nag mooy wax dëgg jigéen mooy góor gi nga xam ne moo gañe, te jigéen ñi duñ ko mës a bàyyi. Ba tax na yow góor, jàngal bu baax di wax jigéen dëgg ni mu mel, wax ko ko, ndax jigéen nag dafa xam bu baax su góor di fen ak bu dul fen. Ndax yenn ci góor ñi bu ñu bëggee def naka sudul noonu jigéen, da leen di jaral ñu yóbbu ko restaurant, utal ko lekk yu gën a cher, naan yi gën a cher. Loolu yëpp pour mujj ci lal bi la. Waaye vrai góor kooku du la yóbbu sax restaurant. Da lay yóbbu restaurant, mais pas pour bàyyi xelam ni après te lal ba ngeen di jëm. Déedéet, da lay yóbbu parce que daf la fa bëgg a yóbbu. Te tey jii nii loolu moo fi manqué. Ngeen yaakaar ne xaalis la, du xaalis. Même su fekkee ni ndaw si dafa marié ak góor gi nga xam ne moo gën a jub, même bu divorcé ba dem feneen, du fa mës a nekk à l'aise, du dul rek ci ki nga xam ni mooy jëkkëram te juboon. Ndax dafa difficile loolu pour nga gis góor gu dëggu. Deuxième qualité ci góor que jigéen mënul bàyyi mooy góor goo xam ne dafa bëgg def ay choses am moom kese, du bëgg ku ko ci jàppale. Góor googu du wax wax ju bari, tuuti lay wax, te lu mu bëgg a def da koy def moom kese sans wax. Li muy def loolu yépp nag du ko wax kenn, moom kese moo koy def. Su ndaw si nag gisee loolu, daf koy étonné bu baax. Waaye góor gi nga xam ne balaa moo def dara dina wër ci quartier yi, wër ci koñ yi, ruq yi, fépp, nettali li mu war a def lépp, kooku du am dara. Boobu góor du réussir. Li tax mooy dafa bari wax. Waaye ki nga xam ne lépp lu muy def du ko wax kenn, amul lu muy wax kenn, amul lu muy nettali kenn, buy réussir du ko wax, bu dul réussir du ko wax, kooku bis bu baaxlee kenn du ko yëg, te day réussir. Boo ko gisee sax danga naan kii amul ay xarit, ndax du dox ak kenn. Ba tax na soo dee góor, jàngal ngay def li ngay def yow kese. Dina metti, mais def ko. Du góor ñooñu nga xam ne balaa ñoo def dara dinañ dem ci seen yaay yi wala ñu dem ci seen frère yi, seen xarit, ma femme, sama jabar. Góor gi nga xam ne lépp lu muy def daf koy def seul, tranquille, kooku jabaram dafay am confiance ci moom. Bëgguma vidéo bi gudd, moo tax fii laa koy yemale, def ko deux. Su fekkee nag dugal naa ko ba mu am 1 million de vues wala mu dépassé ko, dinaa àggale suite bi.